الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci téeram bu tedd bi ne néeg bi nga xamee ne moom la njëkk a taxawal ngir jaamu Yàlla, néeg bi njëkk ci néeg bi nga xamee ne dañ koo tabax ngir jaamu Yàlla, mooy néeg ba nekk Màkka te mooy Kaaba ga. Nee na mooy néeg bi njëkk a tabax ngir jaamu Yàlla donc. Muy néeg bu ñu barkeel boo xamee ne lépp loo xamee ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla foofa, suñ boroom daf koy ful. Waaye nee na mooy néeg bi nga xamee ne ak njub la amee. Waaye suñ boroom nee na itam moo farataal ci képp koo xamee ne ab jullit nga te man ko nga aj Màkka, te ku ko def sa bopp rek na ko defal, waaye suñ boroom moom du ko yokku dara, waaye ñàkk koo jaamu itam du ko wàññi dara. Ñoo ngi sant suñ boroom di sàkku ci moom ndimbal, di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Te julli di sëlmal ci sangu mbindeef yépp ak képp koo xamee ne yoonu dul xàll yaa ngi ciy jaar. Sunu waxtaan dañ koo bëgg a jëmale ci aj Màkka, ndax ku ne xam na ne ñu ngi ci jamonoom. Yàlla dogal na ña nga xamee ne ñooy jóge Sénégal jëm fa, bu mu juumul bii leen mooy vol bi njëkk, mooy ujaaj yi njëkk biig leen dem. Kon Yàlla na leen Yàlla yóbbu ci jàmm, indiwaat leen ci jàmm te nangu seen aj. Te ñi nga xamee ni itam suñ boroom dogalugu ko, suñ boroom yombaleel leen ko ban dem fa ci jàmm. Aj Màkka nag mooy nit ki jug jëm ca bërëb bu tedd ba di Màkka ngir joxe fa jaamu Yàlla yi nga xamee ne moo aju ci aj Màkka. Ndax aj Màkka dafa am jaamu Yàlla yi nga xamee ne moo ci aju, lu demee ne que wër Kaaba ga, waaye dox diggante Safa ak Marwa, waaye taxaw taxawaayu Arafa, ak lépp loo xamee ne rek dafa aju ci aj Màkka. Waaye nga def ko ngir wuy ji woote suñ boroom, ndax moo woote, waaye itam ngir nga sàkku ci ngërëmam, def ko ngir sàkku ci ngërëmam. Aj Màkka nag bokk na ci ponki lislaam, ndax ponki lislaam ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leerale juróom la. Ba ca jiitu mooy nit ki seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom, te seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yónni. Waaye ba ca topp nit ki taxawal julli, ba ca topp muy joxe asaka, ba ca topp muy woor weeru koor, waaye ba ca mujj nag mooy mu aj Màkka saa bu ko manee benn yoon. Kon yooyu ñooy ponki lislaam yi. Boroom xam-xam yépp nag daje nañ ci ne aj Màkka moom ci ak dund benn yoon la war. Waaye ana kan la war? Képp koo xamee ne shuruut yi daje na ci yow, charte yi daje na ci yow, te mooy nga nekk ab jullit, waaye nga nekk mukallaf, waaye nga ànd ak sam xel, bañ a nekk koo xamee ne xel mi dafa des, Waaye itam nga am, nga moom sa bopp, nga moom sa bopp, bañ a nekk ab jaam. Waaye ba ci mujj mooy nga man ko, man ko ci sa yaram, waaye man ko ci sa alal, waaye man ko ci sécurité, maanaam yoon wi doo ci ragal dara. Waaye bokk na ci teggini aj Màkka nag, nit ki sellal, maanaam jublu Màkka te dara tax koo jug lu dul jaamu Yàlla ak nga am ci ngërëmul suñu borom. Waaye itam la muy yóbbuloo ci aj ga nekk lu lew, nekk alal ju lew. Moo tax Cheikhul Xadim mi nga xamee ne moom lañu yaakaar di ñu moytandikuloo ñu woru ci aj, ndax nit ki mën naa dem Màkka jàpp ne jaamu na Yàlla, fekk Yàlla nanguwut aj ga, nga xam ne ay coono rek la ca jële. Loolu mooy woru. Loolu nag Cheikhul Xadim tel nañ cee yee, tel nañ cee moytandikuloo woru, ndax nee na wa baaduhum bi xajji baytillahi qad gurra wa huwa gayru di intibaahi bi axdi maali almuslimina aljaa'i min alsalaatini dawi ictidaai taraahu za takarruri saa'i ila abwaabihim taaliba zaadin jazula wa yatazawwadu ila albayti alxaram fi xajjihi daaka bilmaali alxaram wa rubbama yafuutuhu littaabi fardun fa saara maailan lilatabi wa xaytuma rajaca yafxaru bihi ala alquruni aljalisina intabihi wa yaxsibanna kasrata alataaya gadan wala yaxwi siwa razaya. Nee na am na ñoo xamee ne fi leen Iblis jaar ba wor leen mooy ci jaamu Yàlla, ndax nit ki ni Iblis mën na koo nax ci ñàkk jaamu Yàlla, waaye mën na koo nax itam ci ay jaamu Yàlla. Moo tax mucc dafa jafe lool, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Nee na ñenn ñi ci aj Màkka la ñuy woroo te duñ ci xam dara. Ana nuñ ci waroo ci jël alali jullit ñi nga xamee ne, wala jël alali ñi nga xamee ne ñooy buur yi te nekkuñu buur yu maandu. Alal ja ngay jële ci ñoom, bu fekkee buur yi maandu woon, alal ja ngay jële ci ñoom alal ja lewut. Nee na nga gis koo xamee ne day baagante di dem ci seen kër buur yi ak di ñëw ngir wut fa ab yóbbal, yóbbal bu duun, waaye mu yóbbuloo ci aj màkk gi alal joo xamee ne lewut. Te dem gi muy dem ak a ñëw ci kër buur yi, nee na mën naa am farata joo xamee ne waroon na koo def du ko def, farata faat ko. Waaye itam bu ajee màkk ba ñëw daf cay puukarewu, day bëgg ku ko wax alxaaji, boo ko waxut alxaaji mu mer, wala boo ko waxut ajaa mu mer. Nee na yooyu yëpp, nee na day njort ne bari na tuyaaba te fekk ne jëlewut ca aj ga lu dul ay bàkkaar. Kon fexe ba la nga yóbbuloo lew, waaye fexe ba sellal sag aj mooy tax suñ boroom nangu ko. Aj Màkka nag lislaam dañ koo xeemeem loo, ndax jëlee nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fekk daa am ku ko laaj ne ko jëf yu jaamu Yàlla yi ana lan moo ci gën? Mu ne jaamu Yàlla yi li ci gën mooy gëm Yàlla ak gëm ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ana lu ci topp? Mu ne jihaad ci yoonu Yàlla. Ñu ne ko ana lu ci topp? Mu ne aj gu baax, xajjun mabruur. Aj gu baax nag mooy aj goo xamee ne dara ci bàkkaar raxu ko, mooy aj goo xamee ne dara ci bàkkaar raxu. Nee na kon aj Màkka ci niñ ko war a defe bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Waaye aj Màkka itam bokk na ci li nga xamee ne day far ay bàkkaar.
Ni nga xamee ne noonu la ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waxe: man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu ummuhu. Nee na képp koo xamee ne dem na Màkka, waaye ba mu fa demee waxu fa lu ñaaw, waaye jëfu fa lu ñaaw, nee na bu delsee day mel ne na ko waajuram jure woon ci set ci ay bàkkaar. Makkatal Mukarrama nag ak Madinatul Munawwara ñooy béréb yi gënal suñ borom ci pàkk suuf yépp. Te lépp loo xamee ne moo tax lépp loo xamee ne def nañ ko fa ci ay jaamu Yàlla, suñ borom daf koy ful. Ni mu ko waxe ci aaya bi: inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Nee na suñ borom dafa barkeel béréb boobu, waaye daf ko def mu nekk ak njub ngir mbindeef yépp. Loolu moo tax ñu toxale ci Ibnu Abbas radiallahu taala anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: salaatun fi masjidil madina bi 10,000 salaa, wa salaatun fi lmasjidil aqsa bi 1000 salaa, wa salaatun fi lmasjidil xaraami bi 100,000 salaa. Alayhi salaatu wasalaam nee na julli ci jàkkay Madina, nee na pay ga ma nga toll ci 10,000 tiyaaba, 10,000 tiyaaba ku julli ci Madina, loolu lay suñ borom di fayal. Waaye boo jullee ci baytul aqsa di masjidul aqsa di Jérusalem, nee na la lay suñ borom di faya mooy 1000 julli wala 1000 tiyaaba. Kon pàkk boobu pàkk bu màgg la ci lislaam, te ku ne xam ne la fay xew jamono jii, la fay xew jamono jii ku ne xam na ko, ñu fay faagaagal suñuy mbokk jullit, di leen rey rey nu ñaaw. Kon Yàlla na fa Yàlla dellu si jàmm. Ñi nga xamee ne itam ñoo yore ngànnaay ngir di xeex loolu di suñ mbokk jullit ñi, ñun ñëpp lañ koy defal, ndax loolu ñun ñëpp la war. Kon Yàlla na Yàlla may ndam. Waaye ñan fa faat itam Yàlla na leen Yàlla def ay shuhada ci barkeb Sëriñ Tuuba. Foofu yonente bi nee na julli fa muy Jérusalem, ma nga tiyaaba ja ma nga toll ci 1000 julli. Waaye boo jullee ci Makka ci Kaaba ga, la la fay suñ borom di faye mooy 100,000 julli. Kon Makka dafa nekk béréb bu suñ borom barkeel, béréb bu tedd boo xamee ne loo fa def ci ay jaamu Yàlla suñ borom daf la koy fulal. Loolu moo taxoon Madina ak Makka nekkoon bëgg-bëggu Cheikhuna Ahmadul Xadim. Sëriñ Tuubaa dafa xeroon ci ziyaare yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci dem béréb bu tedd ba. Bokk na ci lim doon ñaan suñ borom: arju bi rahmatihi lmuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun lihuda yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diin. Nee na bokk na ci lim doon mémét, lim doon yaakaar ci Yàlla, te Yàlla amal na yaakaar ja. Nee na bokk na ci lim doon yaakaar ci yërmande suñ boroom, waaye ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam doon yaakaar di ko ñaan Yàlla mooy ziyaare Madinatul Munawwara mi nga xamee ne mooy daaru rayaaxiin, mooy béréb bi nga xamee ne ku ko ziyaara ji ci ak jub rek tax laa jóg. Nee na na nga xamee ne yaay ki nga xamee ne yaa texe, ndax mooy dëkku dëgg, mooy dëkkub diine. Mi ngi dellu wax ne yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xataa yuzila awadi. Nee na aka neexoon ma ziyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama yaram, ni nga xamee ne noonu la ko sama xel di ziyaare, ndax sama ndëngte mu dañal ko. Kon moom dafa nekkoon ku toroxlu, Koo xamee ne fi ko nit ñi tegoon moom tegu fa boppam, ndax ak mbaax mooy waral loolu. Ku la gën a jege Yàlla rek moo la gën a toroxlu, moo la ko gën a dàq jaamu. Ne nga xamee ne noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam meloon. Waaye yemutoon rek di ñaan Yàlla aj Màkka ak ziyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye demoon na ba waajoon ba def ay wàccaay ba lépp loo xamee ne dafa aju ci wàccaay rek demoon na waajaloon na ko ngir bëgg a dem Màkka. Waaye ku ne xam na ne ci at moomu la xew ca la xew, te mooy nattu ba. Te bokk na ci liy firndeel loolu ab xaritam ku naan Muhammad ibn Hamd al Abhami ad Daymaani, Cheikhul Xadim wax na ko ne ndax woo na ko ne laaj ko nag ndax dem nga Màkka. Kooku ab Mauritanie la, borom xam-xam la. Cheikhul Xadim woo ko di ko laaj ndax dem nga Màkka ziyaara ji ngay yonent bi, mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax namm nga ko, ndax bëgg nga ko? Mu ne ko waaw. Cheikhul Xadim ne ko kon man ngaa dellu te waaj, bu boo waajee ci at mi insha Allah, ci mujj at mi nga ñëw ñi ànd. Nee na Muhammad ibn Hamdi dem def ay waajtaayam, waaye amul lu may rek dégg ne Cheikhul Xadim dugg na ci loxoy tubaab bi. Kon ngant loolu moo taxoon ba demul Màkk, waaye dafa xeroon ci ziyaara ji béréb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daf ko bëggoon lool ci xolam, daan ko ñaan Yàlla, waaye waajoon, waaye suñ borom dogalu ko. Waaye nag Yàlla ñaan nangu na ak ñaanam, ndax doomam di tedd ja ajil na ko Makka di Cheikh Mouhamadul Fadal, àndoon ak Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xamee ne moom lañ doon fàttaliku fan yi rek, di Cheikh maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso. Kon Yàlla na leen Yàlla yokk yërmaande, Yàlla na ñu Yàlla may ak njub, Yàlla na ñu Yàlla defal ñu nekk dëgg dëgg jullit, waaye dëgg dëgg taalibe yoo xamee ne yoon wi nga xamee ne moo.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.